Assemblée ab député bu fiy toog ni sam nawle détourné na 600 millions te mu nekkoon fi sunu président, may vice président, man sama bopp laay waxal, waxuma ci dara, yëguma ci dara. Moustapha Niass waxuma ko, xawma fu ñu génnee xaalis booba. Bu amee war nañu seet xaalis boobu lu mu demee. Waroo fekk ko am famille nga teg ci daram loo xam ne lii amul wala mënoo koo expliquer. Moustapha Diakhaté bu détourné 600 millions, Abdourahim Agne ko détourné na ko, ay Nourou détourné na ko, Fada Diagne détourné na ko, président yi yor ay commission détourné nañ ko, ñeneen détourné nañ ko. Nañ arrêté débat boobu. Beneen bi, am beneen député bu ni dafa am ab ancien ministre dañ doon dóor ay marteau, te ngeen ni enrichissement illicite mooy lu daganul. Ku dóor marteau kay dañ la war a convoqué ak koo mën a doon, même boo jegee président de la République, nga teg ko sa moromum ancien ministre, yéen a bokkoon ne nga wax loolu, ñëpp ni pat nga toog. Te peut-être yow bu ñuy seet enrichissement illicite, yow def nga ko, ndax li nga yor yoroo ko woon. Xamante na bu nekkee ci opposition, loolu c'est pas juste. Mais toog lu la neex wax, koo wax benn daan nga saaga ko. Man sama passeport ngi nii, bi ma koy am ñooñu di wax mi ngi nii, bi may am laa wax passeport amuñu ko. 82 laa jëkk a dem Espagne, jënd ay jupe di ko jaay waa Cap-Vert, jaay ay torchat Belgique. 84 laa ko jaay, mi ngi nii, di ko jënd Belgique ay torchat, dem États-Unis. Nañ arrêté wax bi.
Je vous remercie.